Fatuubu minhu wajtanibuhu. Dafa am ñaari xam-xam yu am ci diine islam, mooy sariatul mutahara ak xaqiqatul munawwara, mooy sharia ak xaqiqa. Sharia mooy li nga xam ni mooy luwaa, ni ñu ko mën a tudd rek, bu lislaam doon réew, luwaa bi nga xam ne moo tënk citoyen bi ci réew mi, mooy réew mii di lislaam, luwaa bi ci tënk mooy sharia. Mboolem xeeti yëngu booy yëngu, lu mën a doon, ba ci jaay ak jënd, ba ci nikaa, ci wàllu dencante, ba ci dëkkuwaay yeeg yëpp, sharia moo lay conditionné ñu wax ne nii la ak du nii. Loo ci jalgati rek, na nga xam ne kon yaa ngi teggi ndigal lislaam ni la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant. Mu ne kon nag del natt sa jëf bala ngaa jëf, ndax méngoo na ci misaanu sharia am déet, ndax tegu na ci misaanu sharia ak wala déet, ni ngay waxe, ni ngay jëfee, ba ci ni ngay soloo, ba ci ni ngay àndal, ndax sharia sant na la ko wala déet. Waaye am beneen xam-xam bu ñuy wax aqiqa, loolu diggante jaam rek direct ak boromam. Suñu borom ni nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Suñu borom ni jàkk ci sa xol te du xef mukk. Laa ta'xuzuhu sinatun wala nawm. Xam li nëbb ci yow ak li feeñ. Ne laa ya'lamu maa tukinnu suduuruhum wa maa yu'linuun. Li nëbb ci sa biir ba nga xam ni benn appareil mënu koo génne, benn xel mënu koo xalaat, suñu borom ma ngay xam la ci biir, rawatina nag li feeñ muy image bi si kaw. Sa diggante sa borom nag, ki nga xam ne mi ngi leen di jàkk te dara du nëbb ci yow, ngay natt si jëf bu baax bala ngaa wax, ndax li may bëgg a wax Yàlla gërëm na ko wala déet. Ñii may àndal, ñii may jëf, li may liggéey, li may am, ndax suñu borom gërëm na ko wala déet. Loolu mooy aqiqa. Ñàkk settantal nag mooy indi borom xam-xam yenn yi di ci werante, di wax naan luy aqiqa, di wax sharia rek, sharia, te aqiqa dafa am, muy réalité bu leer nañ boo xam ne ku ko settantal da koy daal di gis, waaye ku ko settantal doo ko mën a gis. Mooy kon nit ki na peese léppam ci balance bi ñuy wax sharia, ndax tegu na ci wala déet. Su ko ci matalee, mu xool ko ci balance bi ñuy wax aqiqa, ndax mate na ko wala déet. Su fekkee benn ci ñaar yi manqué na ko rek, na xam ne kon fa mu tegu du foofa. Bu dee waxin, na xam ne kon noonu muy waxee sharia nanguwu ko, na ko wattane ko. Noonu muy waxee aqiqa nanguwu ko, na ko bàyyi. Lépp loo xam ne sa mbir dëppoo na ak sharia, dëppoo ak xaqiqa, nga sax ca taxam ne loolu. Loo xam ne sa mbir wuute na lool ak sharia ci lépp lu mën a doon, mooy ci biir néegu sëy yi li ciy xew. Am sa soxna, heure bu la neex nga fase ko, wala nga fitnaal ko, wala dara, ba ci bon bi nga yor di ko liggéeyloo ngir ñàkk koo fay ak condition yi ngeen di liggéey, sariya jàngale ko. Ngay natt yow la la sariya sant ci kii di la liggéeyal ak la nga ko war a fay ak na ngeen war a nekk yi ñaar. Njaboot gi nga yor mooy say soxna ak say doom, ni ngeen war a nekkee, sariya sant la ko wala déet. Loo ca manqué, nga xam ne lii kat du doxinu sariya, boo ko xamul nga dem laaj ko. Moo tax léegi divorce yi di bari lool, ci fase yi di bari. Da nga ñëw rek, li mu togg naqari na, nga ko may naa la sa baat, mu ñu teguwul fenn, doxee na tàgguwuma, may naa la sa baat. Loolu lépp ni ngay wute soxna, bala nga koo am da ngaa war a jàng ni ñuy fase ba noppi. Soo ko xamul nga dem laaj. Moo tax nga def ko defaat ko ba noppi rek, bëggaat fekkaat la ci, te yoon neewoon na la boo ko defee nangam yoon ñàkk ko. Moo tax ñu bëree bëri jamono bi ñu ngi jalgati yoon boo xam ne dama ko defoon waaye amuloon seede, moo tax ñetteel bu wóoru moom ndax dama sama làmmiñ dama rëcc. Loolu lépp mi ngi xew ci jamono bi, fase soxna ñetti yoon ba noppi di ko jëlaat, muy lu araam, parce que borom newoon na boo ko xasee wàcc araam na la, fekk keneen dencaatu ko boo ko. Loolu mooy natt sa jëf lépp ci sariya ba mat, natt ko ci aqiqa ba mat, nga door ko jëf. Lu ca wuute nga bàyyi, lu ca mat nga saxal ko bu baax a baax. Ni ngeen di wattandi ko nag ba li ngeen a jëm ci seen dëkk boobee du barsàq, alaxira. Ah, lu ngeen fi yóbbaale day moom ngeen fay añe de. Lépp lu ngeen fi yóbbaale ci bërëb boobee moom ngeen fay fekk. Kon na ngeen teet di wattandiku lépp lu leen fay lijjal, loo xam ne mutu fa aw lay, jar naa teel a daw. Loo xam ne mutul Aw lay ci sa diggante sa borom, nga teel ko wàcc. Muy ànd ak jigéen joo tëkkul, muy naan sàngara ba faatu ci, mu sàcc alal jàmbur ba faatu ci, muy di xaru ba faatu ci, muy jëf-jëf joo xam ne ba faatu ci. Te boo dee sa borom ëllëg, su ma yëgoon du ma ko def rek nga cay mujje, nga teel ko bàyyi, not sa bakkan ndox loolee. Bakkan jërul. Suñ Tuubaa daan wax ni ñett jërul ñett: àdduna jërul alaxira. Am àdduna ba mu fees, ñàkk alaxira, neen dara jërul. Bànneex jërul gàcce, waaye tayel jërul ñàkk. Ñett yi daana ko faral di wax lu bare bare. Mu ni kon xam ne ni lépp lu nekk ci alaxira te lañ fay fekk ëllëg moo gën fopp li ñuy am ci àdduna. Àdduna bu ko nit ki du yoon ak mu koom, leen ko faral di waxe, moom lépp, moom penku ak saw, am ay milliards yu jeex, du feebar, dara du ko jot, te mu ñàkk alaxira, jëru ko. Mu ñàkk alaxira, mu ñàkk àdduna bi ci biiram, bañ fi am dara dara. Borom xam-xam yi dañuy faral di wax ni buñ ne la woon di nga dem àjjana ëllëg, waaye ci sartam ay xal ngay dunde, xal ngay lekk, muy lakk si gémmiñ ba nga fàtte door dem alaxira, bu alaxira nga dem àjjana, mu jar ko. Moo gën di dunde la la gën a neex, boo fàtte dem safara, dara àdduna jël ko. Bu ne moom àdduna nag, am na ñu ko Yàlla mayoon de, ñeent ñoo xam ne mos nañoo moom àdduna ba mu daj penku ak sow. Ñaar ñi di ay julit, ñaar ñi di ay yéefar. Buxtu Nasar kenn la ci ñoom, Namrud bun Kanaan kenn la ci ñoom, Musiiru kenn la ci ñoom, Suleymaan kenn la ci ñoom. Moom ngeen dégg waxaat yahuud Uzayru ibn Allah, yahud yi ñoom lañ jël Usayru, ñoom mooy doomu Yàlla. Chrétien yi ni Isa mooy doomu Yàlla. Ñeent ñi moo mënoon àdduna. Kan ci ñun moo xam sax seen histoire xewi na bu yàgg? Lan moo lu mu leen jariñ ci seen dund? Suleymaan nguur gi 500 at la woon. Tey jii ñii toog ay 4 at ak 5 at sax, ku fi jóge bu yàggul sax ñu fàttali bu yàgg yàgg. Ñaa moom 500 at, te tey jii kenn xamu leen sax. Kon moom àdduna lu muy jariñ? Am alaxira rek. Wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdil. Moo tax suñu borom ne wa mal xayaatu dunya illa mataaul ghurur. Dundu àdduna dara lu may yóbbalu waru képp. Loo fi mën a am danga koy ñàkk. Ju milliardaire la, ah, milliardaire la woon. Jiwu transporteur la woon, ma nga ca barsàq. Ana lam da ana lam fay amati? Diw su yëkkati théâtre la woon, diw jaamukatu Yàlla la woon, ñoom ñëpp ñi ci biir suuf. Diw góor jigéen la woon, diw politicien la woon, diw imam la woon, diw alim la woon, diw bërikat la woon, ñu bokk na ci biir suuf, bokkuñu ay appartement. Ni nga xam ne suñu dëkkuwaay yi, kee yor étage ca kaw, yor immeuble, ñëpp di ko naw, kee yor kër seng, ki yor kër sàkket, ki yor kër boo xam ne dañ ko seng ci kaw, bokkuñu ay dëkkuwaay ndax seen am-am tolluwul. Ba sax noonu la dëkk di wutee. Benn borom xam-xam bu mag dafay jaar ay armeel, mu ni tekk taxaw seen ngëm di yàgg-yàgg, daan naa ko romb rek, waaye diw sàngam de moom, diw sàngam de moom, ku xamoon yuuxu tamit yuuxu ca bàmmeel, ku ko déggoon, waxuma sax ba armeel ya, waaye la ko war sax doo fa jaar. Diw ku Yàlla mayoon xam-xam ci at Sénégal bi def ko ñaan Yàlla yokk leeram. Moo tax ñu fàttali yéen nit ñi baax, na ngeen di fàttaliku fa nu jëm, muy dëkkuwaay ba, muy dee. Moo ne dee day, ñii ñi ngi waajal seen avenir, ñii di waajal lii, ñii di waajal seen xew, te duñu waajal dee mukk, te dee rek ma ko waajal. Dee di disposition boo xam ne bis bu la ganesee tey, tey jii la, amul dara la xamal yéen, amul dara, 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 dara. Du piqûre, du perfusé, du benn médecin, du genn ñaan, du genn mocc buy tax nga yenn tey. Moom la taarif ko bi di wax naa bis boo xëyee bala moo def sa gan di la wër, bu dig ba jeexee, borom yi wuy ji Yàlla keroog mooy gën a métti 70 ràbb yu sax. Bi dig bi jeexee tey ba malakal mawti ñëw ànd ak i gaayam, doo fa yem de. Bu fekkoon nga waajal ko nag, yaa ngi bàyyi alal yu du jeex yow moomul, yaa ngi bàyyi bor yu du jeex, yaa ngi bàyyi jëf yu tuubagul, yaa ngi bàyyi engagement yoo xam ne dara baaxu ci, yaa ngi bàyyi ay auberge yoo tabaxoon, yaa ngi bàyyi sàngara soo doon jaay, yaa ngi bàyyi yàmbaa joo doon bay, Yaa ngi bàyyi bakk àq yoo xam ne tuubagu seen borom jéggal wu leen, nga xëy xëy day yóbbu la te kenn xamul ko. Ñu pine la, ñaan bu la ñaanal du agsi ndax àq jàmbur yi nga xam ne moo la téye. Ban borom kas, ban borom xam-xam bu Yàlla may mu jaar fa, koo xam ne moo mën a xam li nga nekkee, saraxe la, ñaanal la, amoon na fi waaye bëritul. Moo tax waajal sa bopp, ndax ñaan yi ma gis léegi ci xew yi, ñaan yu bari garanti tudde. Waaw, ndax yow mi koy ñaan ci boppam yaa koy gëmadi. Mbooloo may dikk ci ñaan nga, ñoom ngay gën a favoriser ka ña lay wàcceel ab kaamil. Yàlla bu ne nag diw sàngama ñëw, muy ab politicien wala ministère wala dara, ñëpp jóg bàyyi fa wàcce kati kaamil leen dem gàttalu kookee. Te ki nga ñàkk yaakaar mu ñaanal sa diggante sa wajur moom, sëñ bi noppi ngeen am 10 minutes fa ngeen barkeeloo te ngeen dem, mën ngeen dem yow itam ngeen dese seen mën bu jeex nga ne dama ñaan sa yaay, mbugal yu métti ko fa fekk boo sàggane. Kon nañu waajal suñu bopp, di rafetal suñuy xalaat balaa dee ñëw, di rafetal suñuy jëf, di rafetal suñuy àndandoo ak di vérifier suñuy jaar-jaar. Lu ci baaxul teel ko bàyyi. Lu mu la fekk leen loolu lay dekkee de. Sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen di bàyyi di fàttaliku kii dagg bànneex yi. Dalay fekk ci sa amour bi gën a fort, bànneex bi gën a rëy, mënu ko daggat. Fekk la nga ami doom, mu def leen jirim. Fekk la nga ami soxna, ñu tiñ ñi soxna yi. Fekk nga ami ay projet, mu dagg ko. Bis bu ne nga dégg entrepreneur bu mag ñu ni génn àdduna, sëriñ bu mag ñu ni génn àdduna. Ay diw li mu bàyyi woon, diw bu ko Yàlla mayaatoon mu dundaatoon tuuti, dara dara du. Moo tax mu ni na ngeen di ko fàttali ko bu baax. Seydina Ousmane radiyallahu taala anhu daf daa def su rombee ab dëkk, bu jaaree ci armeel yi ba xam ne fii ay bërëb la, day jooy di jooy ba sikkim bi day tooy xëpp ak rongoñ. Bis mu ñëw ci Seydina Omar di waxtaan ak ni ko: man de, su ma toogee man dong dong di fàttaliku bis penc ak mbooloo ma ak taxawaay ba na muy demee, sama rongoñ sax mën naa bañ a génn, doonte sama xol dana yëngu. Waaye su may xalaat bàmmeel wala ma gis ay armeel, damay jooy ba du ma mën a téye sama bopp. Lu ko waral? Mun ko yaayee bis penc mbugal moo fa mën a dégg nit am ko fa. Bis penc day bis bu doy waar bu ma ko waajal. Am na nit ku baax dañu ñëw ne ko: sëñ bi, yaa ngi waajal màggal? Mu ne: déedéet, bis penc rek laay waajal, bis penc laay waajal. Kooku am na xalaat luy ñëw di répété waat, jàpp nga ko bu yàgg, waaye bis penc bi nga xamagul nu muy demee. Kam min aalimin dalla, bari na ku nawoon ci xam-xam, di ko laaji masala, di jëblu ci moom, yaakaar ko te tekkiwu fa dara. Bari ku xeeboon lool te bu ëllëgee mu am fa dara. Kam min mursidin xawa, bari na ku jàpp ne mursid la, aji jubal la, te fekk ndekete Yàlla gërëmul ay jëfam. Lu ma ko seetal dara noonu. Mu ne ko barsàq ci boppam, buñ la fiy mbugal yow képp képp, kenn du la fa wéttali. Doo gis ku la gën a métti la, doo gis ku gën a métti la, yaa ñoom képp ak sa jëf. Moo tax mu mën a xalaat bis bi nag bu fa mën a nekk, yaa mbooloo fay nekk. Loolu kon ñu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax mu nit ñi wasluku fii maa baynakum sabilal adli wal ihsaan, góorgóorlu leen ci seen diggante, jëflante yi dëkkandoo yi, jëflante yi nit ñi, jëflante yi ci marché yi, jëflante yi ci oto yi, lépp bu ci ak maandu nekkul ak ñu nekku ci rek, jëflante bu baax a. Xanaa moo ni sariya bi jàngale mboolem fiq, bunt yi ci gën a gudd mooy baabul bayaan ak baabu nikah, jaay ak denc soxna. Bunt yi sart yi moo bare bare bari. Seydina Umar ibn Xattaab bi mu nekkee amirul mu'minin daana yor ab yar, dem ci marché yi, fekk borom bitig yi di jaay. Mu laajte sarti njaay. Jaay dafa am ku war a jaay ci boppam, ba ni war a am ak ki war a jënd, ak njëg gi bu dogee lan moo cay war. Li mu war a jaay dagan na ak dëggul, njaayum war la wala njaayum lu mu doon la, lu ñuy programme yi te xamul ci biir la def barnaamij bi ci programme bi ci biir xamuñu ko, lépp da ko laa saytu. Soo xamul li fiq santaane ci njaay, mu duma la ne demal jàngi, boo jàngee ba xam njaay nga door a ñëw jaay. Léegi ku judd rek dama jaay. Xam nga Sénégal moom daanaka dara taxutul njaay rek moo fi nekk, commerce daanaka moo fi dox.
Commerce bi sax bul xam. Moo tax kon buntu sëy kasaalika ñu bari borom xam dañ ci waxtaan ñeenti ponk rek, mooy can gi, kilifteef gi, seede yi ak siixa bi, waaye ëpp na loolu ndax ay at la. Moo tax buntu ba yàgg, ba ci fase ga la ci war, ba ci leaan ba la ci war, ba ci rëbbante ga, ba ci njaboot ga la ci war, lépp sara da ko jàng. Moo tax muy bunt bu gudd a gudd. Moo tax ndaw lu bala ngaa denc war a am kilifa bu lay xamal na nga denc lu mu doon. Loolu feeñ na ci suñu réew. Moo tax imaam day xutba rek, day xutba ci xutbatu nikaa ci néegu sëy bu ne yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum, ñu ne amin, ma ngay waaraate te ñun ñamee na ak ñaan. Loolu lépp ñàkk xam moo tax. Waaye nag nit ki moom fexe ba wuute ak bakkanam, fexe ba wuute ak bànneexam, ndax seytaane moom benn vision dong la am, mooy fexe ñëpp dem safara. Moom mooy bëgg ko. Moo tax ba mu waxee suñu borom da ko ne la aqudanna lahum siraatakal mustaqim ba aaya ba jeex. Yàlla dafa mel ni ni ma koy imaginer rek, day takk digg ba mu dëgër ni ko tey jii waat naa ci sa mag yow suñu borom, danaa galfan yoonu njub yi nga tëral, danaa ko gàllankoor, nit ñi kenn fa jaar, danaa leen jóge kaw ak suuf, jóge leen ndeyjoor càmmoñ, jóge leen kanam ak ginnaaw. Su ma laa tajidu wala tajidu aksarahum shaakiriin, ñi ëpp ci ñoom danaa fexe ba duñ la sant. Te moo tax suñu borom bëggul ku koy bañ a sant. Moo tax mu ne la in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid. Kon nit ñi ñu delloo xel yi, Yàlla nga koy càmbar donte ñun duñ ko càmbar. Jëflante yi ngay jëflante nit ñi ci distance wala ci teewaay, suñu borom ñu ngi koy càmbar donte ñun duñ ko càmbar. Dund gi ngay dund, alal yi ngay dajale di dem di dugal ko génn yëpp, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, suñu borom mi ngi koy càmbar donte yow doo ko càmbar. Moo tax yonent bi ne xaasibu anfusakum qabla an tuhaasabu. Seydina Omar mi ko xamoon day ajjuma ju jot balaa julli ji jumaa dana seet kay ba lam jëf samedi, dimanche, altine, talaata ba alxames, mu vérifié ko. Lu mu xam ne du noonu rek day jël ab yar bi dóor boppam dóor yu métti. Omar, lu tax nga def di dóor boppam? Ñi nga xam ne buñ génnee àdduna doon nañ ko sang, ñoo wax ni gis nañ ci yaram bi ay tërgëtal, ay négat yoo xam ne dóor gi daa dóor boppam ngir audit boppam moo ko ko yóbbee. Te ñun fi ne koo ne yaa ngi liggéey, mu ne waaw, ah mbaa liggéey baa ngi lew, mu mer. Moo tax waxkat ba nañu ñëpp ci aw yoon lañ bëgg a jaar, waaye koo ci teg rek day daal di mer. Yàlla na suñu borom jégal te may nu xéewal bu lew bu dagan te bari te musal ci ndog ngi àdduna yi. Am na feebar bu wax ne feeñ na ci réew mi ca géej ga, Yàlla na ko suñu borom yemale fa mu yem te wéral ñaw dal ñëpp. Ñii nekk ci gaal bi dem ko ñëw nañ gën ci xel bu baax. Wuti day njariñ loo fekke, wutin wu dal xel la lislaam santaane, waaye wutin woo xam ne bakkan mën na caa xaj. Ngeen baal ma, bëgg dem kilifa bu mag wax na ci nit ñi la ñuy bëgg dégg, dañuy bëgg dégg la leen neex. Bu la nee nii moytu ko xaar la, ñu jël baat boobu tënk ko daal ni warutoon wax loolu, lu la war a wax. Borom xam-xam moom mu warut a waxe bànneexam, li mu xam ci Yàlla la war a wax. Yow nit ki réer nag, bul jàpp ne la la neex la lay wax, déedéet, da lay wax rek Yàlla santaane. Soo jàppee ne dund na àdduna, borom xam-xam day jàng rek naa la yow defal ni li nga def nii la, déedéet, du noonu. Kon moom bu ëllëgee moom moo lay jël safara. Ñàkk kilifteef nag day bëgg a bari, waaye ku yow am kilifa. Kon kilifa nag mooy tënku ci ku lay digal di la tere te nga nangu ko digal. Dana may jàmm de ci saayir ak ci baatin, dana ko may àdduna ak alaxira. Ngeen baal wax bu baax, baal nañu leen. Noo ngi ñaan suñu borom tolof tolof ak tolof tolof yëpp yal na fi Yàlla jëlee ci suñu réew mi, ci ndaw ñi, ci alal yi, ci lépp lu ci du noonu rek, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Tubaab yi ak seen pexe ba tey duñ bàyyi, duñ bàyyi mukk. Suñu sañoon ba corona bi door, lam yónnee woon, lam yéene woon Afrique, daal ñu ngi séntu ci Afrique 2 millions ci ay morts, te ba tey jii Afrique boo dajalee 50 000 déew ko ci te la nekk. Kon nag seen pexe Yàlla dellu ci ñoom, moo tax ñu koy waaye ñun Yàlla ñu mucc. Waaye nag doxe xel ci wutin yi ak ci amin yëpp ak ci àndandoo yi ak ci dëkkin yi. Ngeen baal ma ak baal nañu ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بهذه الأنفاس المخلوقة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بهذه الأسحار الممدودة.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وفي الأرض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد البداية والنهاية من المحدود والموجود إلى الكل. وصلى الله على خير خلقه محمد.